Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Am na solo. Ousmane Sonko yëkkati kàddu yi mu yëkkati nag am fu mu dooree, ñu ni tàppit wax ja dagg ko. Thierno nag gis nañ mu posté ko ca Facebook am, daggit ba la posté. Muy daal wax ji Ousmane Sonko wax. Dañu leen tegal nag fi wax ji dooree, incha Allah, bala ñoo ñëw ci Imam Kanté mi ci àddu.
Nekk di ñaan Yàlla jàppale ñu si, waaye it le peuple sénégalais ñuy ñaan mu doon un peuple conscient, parce que ñii essayer yàq xel yi bëri na. Ku ñu dénk réew 12 ans defoo fi dara, nga ñëw ne ci ay weer nga ne yow léegi yaay opposant ba am takk say rajo ak say kii di wax. Defe naa dañ leen ko yombalal rek. Man de bu doon man ak man dong, Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong, wax ji dina néew léegi ci réew mi, parce que ñi warul wax rek kay wax, ñi waroon noppi di raser les murs, ñoom rek kay wax fi mu toll nii.
Yi mu yëkkati, ñu dagg wax ja mujjee wax, jox ko lenn ci influenceurs yi, mu mel ni Ousmane mi ngi wax ak tiktokers yi ak ñuy wax déedéet. Ginnaaw ba nag Imam Kanté mel na ni ku gis boppam ca wax ja, wax na ci, ñu dellu si waat.
Man ni ma ko jàngatee, benn bi mooy kon dafa mel ni dafay wane ni su fekkoon lenge présidence ci loxoom la tegu, maanaam mooy président. Kon dana rëq ndiggu ñu baree bari ci ñii actuellement nga xam ne ñu ngi wax te daf muy wax ne dañu war a raser les murs. Kon loolu effectivement dafa mel ne jaay doole mi ngi fay bëgg a feeñ. Am ngeen chance ba yoruma doole ji nga xam ni mooy doole wu président. Léegi foofu li ma fa mën a jàngat ko aussi mooy que ni loolu lu raglu la. Ce sont des paroles qui ne sont pas rassurantes. Nekkul ay wax yuy rassurer peuple bi, parce que président warul nekk kuy faj mer, warul nekk kuy jël revanche, warul nekk kuy jéem a toroxal nit. Président dafay am hauteur, dafay nekk koo xam ni mën na jëllale, day nekk koo xam ni li amal ñëpp solo, loolu lay gën a teg bët. Même bu fekkee moom jëmmam jam nañ ko ci wala wax ko ci dara sax, day muñ loolu, waaye jiital intérêt wu askan bi. Parce que soo déggee sax ñu naan président gardien de la constitution, président ay père de la nation, lu mel noonu. Maanaam kilifteef boobu justement dafa laaj benn éthique ak ay valeurs, te bokk na ci valeurs yooyu mooy jël de la hauteur.
Par rapport ak yenn accusation terre à terre yi ñu koy def ak wax yi.
Voilà, jëlale yenn yi, baale li nga xam ni remettrul en cause intérêt réew mi, ak tamit bañ a wane ni yor nga doole, mën nga jaay doole ku la neex, mën nga toroxal ku la neex, et cetera, et cetera. Donc wax boobu moo tax ma ne la c'est pas rassurant. Ça sax ma ne je le dis que mooy le moins que l'on puisse dire mooy que c'est pas rassurant. C'est même très inquiétant.
Amul beneen.
Benn ma kii beneen bi.
Bismillah.
Kooku ci côté boobu déjà, président dafa war a am hauteur par rapport ak loolu. Boo gisee d'ailleurs ñu bari ñu réussir seen mission ci yenn niveau yi, dañoo amoon jikko yu mel noonu, maanaam nekk ñu yaatu dënn, mën a muñ, bañ a faj mer, bañ a rëy rëylu, et cetera, et cetera. Moo doon tax nit ñi ñeme leen, bëgg leen, di leen jàppale, et cetera, et cetera. Ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ni suñu premier ministre bi Ousmane Sonko bi wax loolu, wax na ni kooku mooy modèle am en politique.
Mi ngi noonu Assane Mesere, Imam Kanté ak ñu bari ñu mel ni ñoom daal, ñi nga xam ni Ousmane waxul ak ñooñu.
Ñooñu daal ñoo doon tontu démb ak di ko taf, maanaam ñi muy wax ji concerné wul. Ñooñu ñoo ca nekkoon. Waaye nag moom daal ñëw na ci wax ji lu tax nit ñi yàq réew mi ba pare takk rajo yi di wax. Xam naa nag bañul wax ji, ndax ku ci waxoon na gars yi moom bëgg nañu opposé wu, waaye opposé boo xam ne da nga koy teg ci yoon. Ginnaaw ba nag Imam Kanté ak ñu ni mel daal gisee nañu wax ji ñeneen ba ñoom Thierno Alassane Sall dagg ko dugal ko. Waaw.
Waaw, am na solo sahibu président premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Kàddu yi am solo yoo xamante ni ab tàmbali la waxtaan ba ni mu egsee foofu. Waxit ñi nga xamante ni dénkoon nañ leen réew mi, ñu jàpp ne yàq nañ réew mi. Am ñu ñëw di jubbanti réew mi, ñooña taxaw ne du ngeen ko fi jubbantee. Ñooña jàpp naa ni ñooña lay waxal.
Oui.
Léegi nag bu fekkee am na ñu ko dagg di ko yónnee chroniqueur yi naan leen am ngeen problème, sawaay nee na waru leen a wax, da ngeen a war a noppi. Ah, man ñu bëri yónnee nañ ma ko naan ma ah sawaay ji de moom nee na da ngaa war a noppi. Man ne sawaay ji moom xam na ni man du ma koy noppi si réew mi.
Te waa ji waxul ak yow it.
Waaw, xam na ni du ma koy noppi si réew mi, te it xam na ni man réew mi ma soxal, tey waxut ak man.
Déedéet.
Te wax je bi ma ko déggee man gusuma si sama bopp.
Yow.
Waaw, xam nga léeg-léeg nit day wax dara, am ku dem bàyyi boppam de dem jël photo jàmbur monteel ko.
Waaw.
Wala ku ni diw lay waxal, wala ku taxaw ni dégg naa muy wax ak man.
Oui.
Léegi da ngay war a da ngay xam ni kii yow lay waxal nga tontu, waaye waxut ak yow nga xam ne waxut ak yow. Léegi ñi moom wax ji dëgg-dëgg xam nañ ko moom, xam nañ ni ñoom lay waxal. Léegi nag Imaam Kanté mi di tontu moom it. Moom président Diomaye lay tontu.
Moom.
Président Diomaye waxut waaw.
Waxul waaw.
Président Diomaye waxut te moom président Diomaye lay tontu.
Waaw, dégg naa li nga waaw.
Dégg nga ko.
Waaw.
Ndax kàddoom yépp lu muy dégg ab président wërta fayantoo, ab président wërta nangam, ab président wërta waxee nii, ab président. Bu la Yàlla dénkee.
Te président Diomaye waxul.
Te président Diomaye waxut. Moom muy tontu di tontu président Diomaye. Moom jàpp na ni Ousmane Sonko mooy président bi. Waaw, bi mu koy tontoo da ko war a wax ne ko ab premier ministre warta doxee nii. Ab premier ministre nangam. Mais dafa ñëw daan ab président nii, ab président nii. Te Ousmane Sonko xam nañ ni moom day koo xamante ni si politique kenn dàqu ko politique. Si biir ay waxam it dana mbalagaale. Loolu la si jublu. Mais Ousmane Sonko réew mi lu mu fi bëgg a régler da koy régler. Ndax ñi yore l'intérieur, ministre de la justice, ñoom ñëpp mooy seen kilifa. Nam ko waxee woon rek, comme si sant dara da nga koy def. Bu ne woon Imam Kanté mais suba na génn, dañ koy tënk génne ko.
Tënk.
Waaw.
Assane nag day ëpp wala ëpp.
Xanaa ñu seet si Imam Dame Ndiaye. Imam Dame Ndiaye, Imam Diène, Imam Omar Diène, ñoom nañ si seet. Mais bu doonut loolu, bu Ousmane ne woon tënkal leen ma ko mu génn, dañ koy tënk génne ko. Te amul sax nattable. Mu noon Assane Mesere dama ko soxla.
Wala ko coppet.
Waaw.
La waa
coppet lañ koy def. Coppet la ñuy def imam yi génne. Kon buy wax loolu am na yoo xam ne day mbalaat ak di waxtaanaale ak ñoom, mais bu bëggoon lu mu bëgg am si réew mi, réew mi da koy.
Waaw, parce que vaaram bële lañ indi ba mu naan xaw ma fële ca camp pénal wala ca kaso ba. Da doon seetloo président Diomaye naan ko gars yi buñ ñëwee ba jàpp leen. Nee na président ne ko nañ bàyyi noonu. Nee na biñ demee ba war a jëlaat réew mi, mu fàttali ko xool ndax dana fayantoo. Président ne ko nañ bàyyi noonu. Léegi ñu ne kii nan la mën a waxee ni kii ngeen fal moo gën a metti. Tey mu ñëw taxaw daal ni man su ma yoroon réew mi nii laay def.
Waaw, moo tax man la am na yoo xamante ni pour politique la rek. Politique la ak di wax ak gars yi léeg-léeg nga mbalagaale. Mais Ousmane lu mu bëgg régler si réew mi dana ko régler. Lu mu mën a doon nag laa wax, amul lenn loo xam ne dana ko bëgg si réew mi mu koy të. Amut it ku ko të si réew mi, ñi ngànk réew mi amul ku ko si të. Ndax si doxalin ak li jiitu ñoom ñëpp mooy seen kilifa si réew mi. Si doxalin maam yeneen li jiitu. Mais Yàlla nag moo ñëw ku dogalam awale ko si loxoom, moom it mu amaat kilifa si biir kilifteefam. Ndax am na fu ñu nekk kii day doon kilifaam, waxoon naa ko fi, am na fu ñu nekk kii day doon kilifaam, te ñoom xam na cër bi ñu ko jox. Amul kenn kuñ ko jox.
D'accord.
Muy El Malick Ndiaye ak président Bassirou Diomaye, xam nañ kan mooy Ousmane Sonko.
D'accord.
Jox nañ ko cër bi ñu ko war a jox ba mu mat sëkk. Duñ def dara te waxtaanuñ si ak moom.
Oui.
Te Yàlla jox na leen pouvoir yi ñu leen war a jox. Kooku nag yow mi toog fee xamoo.
Yàlla moo ñu ko sant, bu ngeen di wax wala bu ngeen xamul laaj leen, wala bu ngeen di wax wax leen ak boroom xel yi.
Loolu nag day lu am Voilà, loolu sax gis naa diggante ku demee ni le premier ministre El Hadji Malick Ndiaye ak kii di président Bassirou Diomaye, la ma doon wax sa mesere mesere ak yooyu.
Te Yàlla dénk na ko xel. Moo ñëwaat foofu.
La jàlloon day ñëwaat, day ñëw fii normal na. Fii lañu war a roy.
Ah.
Waaw, fële fii lañ war a roy.
Assane bàyyil fële.
Fële mooy fan?
Mesere mesere.
Kii Alxuraan.
Wax naa dëgg.
Kon la nga wax ca mesere fii la war a.
Waaw, gis nga ni normal fii. Joxe hélas.
D'accord, am na solo, jërëjëf. Am na nag ay gars yi julli jël seen course di ñaan ñu tàqali ko de, ñoom ñii seen ànd bu rafet bi.
Ñu tàqali ko, bu tàqali ko lan lay jëriñ réew mi?
Am na ñu koy ñaan jël seen kurus di ñaan pour ñoom ñu tàqali ko.
Ah déet, buñ tàqali ko.
Am na koo xam ne balaa am jàmm faaw ñuy tàqali ko.
Buñ tàqali ko nay njariñu Sénégal rek, mën nañoo tàqali ko mu doon njariñu Sénégal. En tout cas lu mu si mën di doon.
Non, ñii moom buñ tàqali ko du njariñu Sénégal.
Non, mën naa doon njariñu Sénégal ëllëg.
D'accord.
En tout cas daal moom Yàlla dina def jàmm si réew mi, réew mi daal Yàlla dina si def jàmm, def na ko si te dina ko si gën a def.
D'accord, jërëjëf. Am na kuy bind fii lu bari di tooñ naan imaamu waa bannu Israël. Bàyyi tooñ.
Ah, défendre na, xeex na.
Aminata Diouf, bàyyi li ngay def, naan ba imaamu waa bannu Israël, bàyyi li ngay def.
En tout cas jàppale na leen moom bu baax sax.
Ci communication.
Waaw.
Waaw, waaye taxul mu ne seen imam. Waaw, bàyyil noonu Alaaji. Gaa yi de léegi bu ñu opposé wul li Ousmane Sonko sol, ña ngay opposé lu ndaw lu ñu wax ci waxam. Cerno nag foogoon naa ëpp na di dem jëli ay daggite wax di ko posté, comme la waaja defoon Azura. Ginnaaw bi noonu nag li Assane wax loolu la ñoom def, dañoo jël wax ja ba ko fa dem envoyé ko influenceur naan leen gis ngeen li Ousmane di wàcc yéen, nee na bis bu jëlee réew mi. Ndax yow gis-gis boobu nga ci am?
Waaw, xam nga da nga wax sànq ne am na ñu yor ay kurus di ñaan ngir tàqaloo. Ñooñu ñoo yoroon kurus yi di ñaan ngir ñu bañ a falu.
Waaw. Dëgg la.
Te boobu ñuy ñaan ngir ñu bañ a falu, am na ñu yoroon kurus di ñaan ngir ñu falu. Ña yoroon kurus di ñaan ngir ñu falu ñoo ngi ñaan yor seen kurus di Di ñaan ngir ñu continuer réussir mission bi.
ngir réussir am.
Kon ñële moom bañ échecgee dafa yàgg fi mu doon noonu wir di yoon ñuy def noonu perte temps la rek. Parce que yow Yàlla war na la ne la ànduma ak yow, da nga doon bañ waa ji ñëw, waa ji falu na. Nga continuer naan léegi nañ tàqaloo. Léegi xam naa fi ñuy mujj mooy bu ñuy àndit bu kii di demit na kee jiitu.
Waaw.
Jékki-jékki maanaam saa yoo wir rek après day gën a lool. Waaw, xam nga da nga ne Thierno dafa dagg
kii bi posté na ko moom.
Posté. Daal di bind. Lu mu bind?
Bind moo tax xam naa nañu ko indil.
Poste bi nga ne lan la ci wax? Non, da nga ko wax sànq. Daal ne dictateur.
Waaw, mu ne premier ministre bëggul, noo ko waxee Modou?
Waaw.
Bëggul démocratie, dictature la bëgg a installé.
Dictature la bëgg a installé. Loolu mooy li nga xamante ni bii Maanaam moom daggut vidéo bi, maanaam daf koo for.
moom la Thierno wax, waaw. Maanaam moom daggit bi laa wax maanaam.
Daggit bi mu jël noonu dama la bëgg a wax ne la daggut vidéo bi daf ko for. Dama laa bëgg a wax daggit bi ki ko ci def jubluwaayam. Ak moom li tax li mu posté noonu moo lay wax ne la déggut sax vidéo bi mooy ñoom dañuy.
Alaaj moo ko tey de.
Non, connecté
moo ko tey, xam na ne wax ji départ wul fii de.
Ko de.
Non, comprendre
xamul ko windeel man ma ko gisee man dama ko gëmoon. Biñ ma ko
comprendre leen li may wax.
Thierno xamul.
Non, xamul.
Li may wax
Man nii laa ko gisee, ni ma ko Thierno gisee laa ko gisee man.
Xam nga li may wax.
Oui, aja.
Dama ne Thierno Bocoum la, n'est-ce pas?
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall.
Mu mag ma.
Moom moo def loolu.
Bokkum.
Bocoum la. Waaw, Thierno Bocoum laa gis. Mu bind.
Waaw, Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum la.
Waaw.
Thierno Bocoum maanaam bi mu jëlee vidéo bi, gis na vidéo bi ñuy diaboliser, mais moom ni mu ko déggee ak ki nga xam ne moo dagg vidéo bi lim ci jublu bokkut. Parce que man ba tey dégguma kenn koo xam ni wax na exactement ki dagg vidéo bi jubluwaayam. Parce que te pourtant yow dafa mel ni sax dégg nga yow jubluwaay bi. Parce que li nga njëkk a wax, jubluwaay bi lool la.
Waaw.
Mooy seet bi ngay jox Assane. Li nga njëkk a wax.
Ci président.
Ki dagg vidéo bi. Loolu mooy jubluwaay bi. Mais gars yi connecté wuñ, moo tax après affaire bi wasaaroo, ñii naan chroniqueur yi lay wax ak yooyu yëpp taxutoon mu jóg.
Waaw, président ko
li taxoon mu jóg mooy président la joxoñ.
Dafa faible la bëgg a wax.
Waaw, daan ne dégg ngeen li Ousmane Sonko wax fii. Loolu mooy sababu vidéo bi.
Waaw, jaxase.
Ki ko génnee loolu la bëgg Waaw, tàqale moom mooy sababam.
ñu ngi ci sababu tàqale ba tey.
Léegi nag am na ñoo xam ne dégguñu ko.
Mi ngi noonu.
Thierno déggu ko, Imam Kanté déggu ko, ñi naan tamit yéen ñi chroniqueur yéen lay wax dégguñu ko.
Modou posté
Waa ji lim ci jublu Mooy daal ne dégg ngeen Ousmane Sonko ni mu waxee fii.
mooy tuutal.
Gis ngeen ko day wane ni ki te boo seetee Ousmane Sonko daf leen a wanaat beneen mbir. Xam nga loolu nga xamante ni moom lay wax noonu, lan mooy gis-gisu vidéo bi? Man bi ma déggee wax ji, bi ma déggee wax ji dama ne Voilà, koo xamante ni dafa wax ne leen da ngeen ne jàpp ji bari na. Président Diomaye mooy jàpp lu moo yore justice ak yooyu. Comprendre nga? Mu wan leen ne leen kële lii di xew du ci dara. Yaa ngi dégg? Justice mooy dox. Waaye ay bu doon man.
Bu ma si dugaloon sama loxo ngeen xam.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw, dégg naa la.
Wan na leen ne leen président Diomaye fa mu nekkoon.
Ah, yow loolu nga dégg ci wax ji.
Waaw, man loolu laa dégg.
Mooy président dafa dem ne ci yoonam bàyyi justice.
Maam président Diomaye mi ngi ci fi mu nekkoon. Maanaam nekkul ci yoonu justice, doxalul dara ci justice, deful dara ci wàllu justice.
Bàyyi justice muy réglé.
Bàyyi na justice ñuy def li ñuy def.
Waaye ay bu doon man.
Yaa ngi dégg? Kon président Diomaye moom nekkut ci fayantoo, nekkut ci kiiw ak nekkut ci loolu. Waaye Ousmane Sonko ne leen lii ngeen di jël nag, yéen di wax naan Ousmane Sonko laa kii ak lii, bu doon man la lii day gën a tar.
Waaw.
Waaw.
Ci yéen.
Maanaam doo yàq réew mi ba pare di wax.
Waaw, du ngeen yàq réew mi ba noppi di kii, man bu doon man lii day gën a tar.
Li ngeen ma jiiñ bu doon mën a.
Maanaam xam nga Ousmane Sonko moom politicien la bu dul nëbb. Moo tax buy wax ay waxam gars yi defe ne ay code la, fekk codé wu ko, da wax lu leer naa ñu la leen wax.
Li ngeen may jiiñ bu dee mën a de leer.
Yaa ngi dégg? Mbir yii lii ngeen di tuddee lu metti mettiwut. Man ci sama gis-gis bu doon man danaa leen gën a du ngeen tala nekk ci plateau yi di wax. Waaye président Diomaye dane moom du dugg ci justice. Nekku ca. Loolu nga cay gis. Ngay gis ni président la boo xamante ni bi li mu waxoon ne fal ay kii yu fort mbir pour mu am doole, pour mu fort, da nga leen di bàyyi ñu def nañuy def ak nañ ko war a defee. Donc benn pression amut ci justice. Kon lii ñuy gis nii yépp justice buy dox la comme ni mu war a doxee. Waaye nag premier ministre nee na leen bu doon man wallaay du ngeen tala nekk ci plateau.
Gars yi nee nañ mooma de.
Yaa ngi dégg? Léegi nag nga gis li nga xamante ni moom la Assane wax sànq muy Imam Kanté. Imam Kanté dafa def li ma doon wax rek. Mooy ba ma la waxee ne la ñama juboon laataan ma yegg si ñama da nga dut nuyoo.
Waaw.
Loolu la def rek. Maanaam ki nekk du président, yow atte ko atte président naan njiit war ta def ni président dafa war a def ni président dafa war a def naa président dafa war a def ne le comprendre bu dee nii la jaxasee woon guerre Israël beeg Iran. Moo lay wan ne la imam ba léegi day wëndeelu.
Waaw, tey moom
maanaam misilu Iran yee ko teewut ba léegi.
Ni mu kiyee moom du noonu moom.
Fi mu toll nii fi mu jaar nii.
Daa àtte nit ki.
Fi mu waaw.
Te nit ki néewul dictature laa indil de, dani bu doon mën a.
Waaw.
Nit du yàq ba pare continuer di wax.
Léegi nag da nga ciy gis ni vraiment moom li muy wax noonu yëpp naan njiit warta def, njiit warta def, pourtant loolu muy wax noonu yëpp mi ngi tagg président Diomaye ci kaw. Muy dal ci kaw Ousmane Sonko, mi ngi tagg Diomaye.
Te naan ko yow njiit nga waroo def.
Waaw, moom léegi qualité yi muy wax noonu yëpp ñu ngi koy gis ci président Diomaye.
Wallaay.
Kon donc président Diomaye nii nga xamante ne bi noonu lay doxee. Yéegi parce que attention moo tax Ousmane Sonko wax na leen ko pourtant nee na leen jamono juñ toll nii Diomaye nekk président moo gën foofu ma nekk président.
Ci réew mi, waaw.
Parce que peut-être moom bu nekkoon président xam na boppam. Xam na ni ñii ñëpp dana dikk ba noppi après gars yi politisé.
Waaw, te réew mi soxlawul woon loolu.
Te réew mi dafa am fu réew di toll, suñu borom peut-être moo ñu bëggalee yëf yi nii. Ba tax mu defee ko nii. Comprendre nga? Ñu ànd kii parce que tey ji fii nga xam ne fa la premier ministre nekk. Ak ni nga xam ne noonu la président nekkee nii. Di doxal yëf yi nii di maslaak ñenn ñeeg, comprendre nga? Téye yëf yi bàyyi justice mu daa dee def. Peut-être que ni tey bu Ousmane Sonko nekkoon président doxalee ne ni dinañ ne Macky Sall ni mu doon doxee moo ñëw. Am na ñoo xam ne foofu lañ doon jaar def ko prox ndollu. Comprendre nga? Donc looloo tax jamono jiñ toll nii ni nga xam ne noonu la sunu borom defee yëf yi. Dëgg la mooy ni gën.
Tabarkàlla.
Waaw.